Dal leen jàmm. Wure wa dem na këng, waxi mag dem na ndañcaali, faw jël am. Khalifa Sall tey lay janook àttekat bi. Daanaka yéenekaay yépp ak xëyee niki tey jii ci kanamu tribunal correctionnel bu Ndakaaru la ñu koy yóbbu. Yéenekaay bi di Le Quotidien ne leer na de, Khalifa ma ngay avancé jëm palais de justice kay. Yéenekaay yi di L'Observateur ak Les Échos tontu ne ëllëgam dana leer. La Tribune moom jàpp ne Khalifa Sall di meeru Dakar dana expliquer li waral coow li ci caisse d'avance bu mairie bu Ndakaaru. Waaye nag yéenekaay bi di Les Échos nee na du doon Khalifa Sall ak ay ñoñam dong de, dana am ñeneen ñu nu woolu, ku mel ni Moustapha Niass, Ousmane Tanor Dieng, Idrissa Seck, Lamine Diack, Habib Sy ak ñeneen ak ñeneen. Yéenekaay bi nee na avocat yi layal Khalifa Sall dañoo bëgg ñooñee comparaître, indi ay seede ci li ñuy tuumal kii di Khalifa Sall. Ci yéenekaay bi di Les Échos, avocat yooyu nag ñu ngi ñaawlu bundu xataal, fitnaal ak noot gi nga xamante ne ñu ngi ko dëkkee def seen client di Khalifa Sall. Khalifa Sall moomee ay avocat am duñu weet ci kanamu àttekat bi. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Vox Populi, nee na barreau bu Paris daal dina yebal ñetti avocat ngir rek ñu défendre kii di Khalifa Sall. L'As Quotidien jëlaat ne ko du ñett de, ñeent lañu. Yéenekaay bi daal di leen di lim, muy maître Jean-Pierre Mignard, maître Christian Saint-Palais, maître Mario Pierre Stasi ak maître Patrick Klouma. Ñii la yéenekaay bi di L'As jàpp ne ñoom ñoo fas yéene ñëw dooleel avocat yi nekk fii, su ko defee ñu yenu xeex bi ngir jëlee Khalifa Sall ci li mu nekk. Ba tey yemu ci, ndaxte yéenekaay bi di Le Quotidien nee na Khalifa Sall am na beneen ndimbal boo xamante ne France la bàyyeekoo. Nee na mairie bu Paris taxawal na benn observatoire jagleel ko nag maire yi nga xamante ne dañ leen di bundu xataal ak i noot. Ak lu ci mën a am, procès bi moom tey jii la ñu koy ubbi. Waaye nag yéenekaay bi di Vox Populi nee na nañ def ndànk, ndaxte mën na am ñu renvoyer procès bi, te loolee bu amee càkkuteefu défense bi lay doon. Loolaa tax yéenekaay bi ne nañu nekk te xaar. Acteur politique yi moom xaaruñu. Ay réaction yu bëri ci journaux yi ni ki tey jii. Barthélémy Dias moom nee na lii du dara lu dul jéem a gàntal Khalifa Sall, fexe ba yàq lépp loo xamante ne ay ambition la. Ci La Tribune moom Barthélémy Dias jàpp ne ateb Khalifa Sall bi ay caaxaan la. Malick Gakou moom ci biir yéenekaay bi di L'As ne ay nitam lay waxal ak mboolem ñi nga xamante ni ñoom ñoo ànd ak moom ngir rek ñu ñëw fekkee si atte Khalifa Sall bile, su ko defee ñu gën ko dooleel. Kii di Serigne Mansour Sy Djamil moom def ay révélation yu doy waar ci Macky Sall, ba noppi nag daal di ñaawlu lii ñu teg Khalifa Sall. Waaye nag sama naataango bi nee na mbiri Khalifa Sall bii du yomb de, xeexu procédure lay doon. Réew mi moom sampap laaj ne ban stratégie la Khalifa Sall di taxawal ngir am défense bu dëgër. Sama naataango bi nag tontu laaj bi ne mën na def comme Karim Wade wala boog comme Hissène Habré, maanaam mu ne ay avocat am duñ ko défendre, te loolu bu dee am moom Khalifa Sall dafay nangoo noppi, maanaam du wax dara ci kanamu àttekat bi. Su fekkee ne stratégie boobu la adopté, moom Khalifa Sall boo moytuwul daañu ko condamné. Beneen stratégie bi moo di mu ne na sama avocat yi ñëw. Boobaa nag yéenekaay bi ne boo moytuwul kon dana renoncer ca la mu waxoon, maanaam du lim mukk turu ñi nga xamante ni ñoom ñoo bénéficié wu ci caisse d'avance bi le. Sud Quotidien ne avocat yi nga xamante ni ñoom ñoo war a défendre kii di Khalifa Sall day démb dañ leen tere dugg Rëbës, maanaam tere leen ñu gis seen client. Waaye nag maître Khoureychi Ba nee na loolu jaaxalu leen benn yoon. El Hadj Diouf moom jëlaat kàddu gi dal ci kaw administration pénitentiaire, nee na xamuñu dara ci procédure pénale. Yéenekaay bi di L'Observateur ci page 6 am ne ateb Khalifa Sall bi day tur la, ndaxte politique bi ci laxasu daa tax dossier bi xaw a doy waar. Waaye nag nañu fexe sàmmante ak règle yi nga xamante ni moom la yoon tëral. L'Observateur dolli ci ne ndegam lii audience de mise en état la ak ay avocat yu bees yu constitué wu, boo moytuwul daañu dàq procès bi. Loolee nag ngir permettre avocat yi nga xamante ne ñoom ñoo ñëw bees ngir ñu gën a sóobu ci dossier bi, gën ko liir te càmbar ko bu baax, xam li ci nekk. Waaye nag lépp a ngi dépendre ci àttekat bi, maanaam juge bi ak ay assesseur am. Juge boobu war a àtte meeru Dakar, Maguette Diop lay wuyoo. Enquête xëy di ñu wax ci magistrat boobule. ENAM la génne ci anu 1997. Moom moo jiite woon procès Jombas Diaw, nekkoon na it ci procès jeunes libéraux yi, rawatina kii di Toussaint Manga. Bu ñu sukkandikoo ci yéenekaay bi di Enquête, magistrat boobule di Maguette Diop nit ku dëggu la, am fayda, koo xamante ni traité ko yombul ci audience. Waaye nag war na def kéem kàttanam ba raxas deram, rawatina ci liñ koy tuumaal ne dafa jege lool ñi nekk ci hiérarchie bi. Loolu nag tuuma boo xamante ne la ñu ko ko tuumaaloon ci bi ñuy élire président Union des magistrats du Sénégal. Yéenekaay bi ne Maguette Diop boobule soxla na endurance ngir mën a yenu attaques yi bàyyeekoo ci avocat Khalifa Sall yi ak ay ñoñam nga xamante ni daanaka tàmbali nañ guerre bi. Lii la yéenekaay bi di Enquête xamle. Ab enquête la boo xamante ni njabootu Abdoulaye Wade lay ciblé. Libération moo ñu koy xëy xamal. Sama naataango bi ne am na ay investigation yoo xamante ne justice bu Allemagne def na ko, di ñaaw njort ne corruption dafa am ci aéroport international Blaise Diagne bu Diass. Enquête bi 4 at la ñu ko def. Parquet bu Francfort dafay tuumal société bi di Fraport ne dafa génne ay commission ngir mën di saytu aéroport bi, maanaam di ko gérer ci diirub 22 at. Fekk na sax première pierre aéroport bi tegaguñ ko woon. Yéenekaay bi ne am na ab commission rogatoire boo xamante ni daañu ko indi fii ci Sénégal ngir gën a càmbar mbir mi. Libération nag xibaar ne procureur bu Francfort confirmé na scandale bi ba noppi nag def ci ay révélation yu doy waar. Yéenoog jàmm.